Chauffeur taxi yi bokk nañ ci ñu couvre-feu bi gën a gàllankoor seen liggéey.
Jóg 5 heures du matin di nga daw presque ba 5 heures demi doo gis koo yëpp.
Loxo méttiwul, daf lay nax quoi, métti na lool, waaye nag comme que dogal la boo xam ne nii dafa dal si ñëpp, dañuy jéem a muñ rek quoi.
Méttiwaay bi yëpp fi mu toll nii si ñun la gën a féete, ñun taximaan yi, parce que bëri na taximaan yoo xam ne dañ doon tëdd ba guddi, dañ doon tëdd ba ngoon dem liggéey, guddi gi lañ doon liggéey, mais couvre-feu bi tax na ñoom mënatuñoo liggéey.
Métti bi xoola bañ a toog rek, bañ a dugg si gaal gi moo ñu kii, waaye nag métti na trop ba si kanam Yàlla.
Ngoon jàpp guddi di waxtu wi seen liggéey di gën a dox, jamono ji seeni poos yëg na ko bu baax.
Kon gont mënutul nekk, munoo gont 3 heures bëgg a wàcc 9 heures wala 8 heures, mënul nekk. Te bu 6 heures bu jotee, bu la fekkee parcelle, dootoo delluwaat Dakar. Ñoom moom vraiment liggéeyatuñu dara moom. Waaw, métti na si ñoom trop, dëgg Yàlla. Waaw, liggéeykatu guddi yi moom vraiment affaire métti na si ñoom.
Weeru dee nga war a fay location, xam nga loolu yëpp, après gaan nga bëgg a dund nii, xam nga day xaw a métti lool. Waaw, franchement métti na si ñun moom, métti na de, am ku la ko waxul tam xam na ne métti na quoi.
Sûrement moom ci ñoom la gën a métti, parce que yàgg man su ma doon jox sama oto, su ma doon joxee, su ma wàcc jox ko, léegi dinaa daw lu mat 3 jours wala 4 jours soo ko jox sûrement bi na mu jéem a xëy benn jour ñu indi ma sama oto quoi. Xam nga loolu tamit nga dafay métti quoi. Ak koo xam ne nga da nga daan xëy wàcc, moom mu ñëw gontu wàcc.
2 mois yi moom baal xel ne moom dara du sotti. Démb lu ma yoroon na ko bon, dama ko yónnee dëkk ba, ndax dañ ma woon na ma ceeb jeex na, ndox, facture courant. Instant yi trois démb 500 laa dese reeree, 300 yi dese 200.
Taximaan yi xam nañ ni ngir jëlee fi mbas mi moo waral couvre-feu bi, donte waroon na am geneen doxalin.
Man pour man ni ñu waroon a def mooy mesure barrière yi nga xam ne moom la ñu tëral, ñu respecté ko ba pare forcé nit ñi ñu respecté ko. Bu boobaa moom couvre-feu bi sax dootu ko jarati. Waaw, ak cas communautaire yi ñuy wax ni fi mu toll nii, boo xoolee garage boo dem yaa ngi fekk nit ñi di tàncaloo foofu. Su heure bi jotee, couvre-feu bu heure bi jotee lay nekk foofu ci mbooloo rek, bu fekkee kenn am na ko ci rek mën na koo wàll ñëpp, parce que dañuy tàncaloo foofu bu dégg bëccëg. Loolu nag mooy yokkukaay yi, loolu la ñu war a njëkk a lijjanti ba pare doogul lijjanti couvre-feu bi.
Macky Sall moom instant yi toll, bu fekkoon ne dafa génne woon ne ñëpp, képp kuy dox ci mbedd na nga takk masque, boo takkul masque yoon dal sa kaw, xam nga loolu moo ëpp sans couvre-feu bi.
État day jël rek, mais du man gisuñu ko chiffre quoi vraiment. Taxi yi, man taxi laa nekk, taxi yi ñu ngi jël gars yi n'importe trois dañuy porte ay masque, mais da ngay romb yeneen oto yi ak yeneen kii ñu sarse ba fees dell. Avec ça mbas mi xool mbas du fa gaaw a jógee.
Waral ñu sàkku.
Takk der yi nañu jégal quoi, mais ñoo waroon tamit di xool oto yi te vraiment dinañ contrôler bu baax a baax quoi.
Même léegi nii couvre-feu bu ñu ko kiiwulee après gars ñu jëm ko yokk ba ay 23 heures gain ba ay minuit sa mu tane.
Noonu nañu président yi dimbali rek, ndax ñun tamit ndimbal bu ñu doon wax pour chauffeur yi, ñun jotuñu suñu wàll. Ñun chauffeur yi yow jotuñ suñu wàll. Dama xam ne booy dimbale nit yow chauffeur ngay dimbale, waaye doo dimbale transporteur bu am xaalis. Te ñoom ay transporteur yooyu lañ dimbale, ñun ñooy chauffeur. Boo doon dimbale taximan da nga naan képp ku am taxi ne Dakar da ngay indi sa permis ak sa libre ñu jox la ndimbal, waaye doo ne borom oto bi ngay jox, ku am carte grise yow am na xaalis.
Taxi bokk ci moyen de transport bi ëpp li askan wi jëfandikoo, boroom kër yu bari di ci suturloo. Ñi ñuy wax siirumaan ñoom couvre-feu bi chômage leen jural.